Beneen date boo xam ni day fekk certificat médical bi ñu romb ko. Kon donc pour man le pool, et puis loolu sax dama koy wax nii rek, waaye sa avocat yi Sonko ñu ma gën a xam foofu, loolu seen liggéey. Man pour man danañ ko def comme ça, wut la ci jot a xew yi, wut certificat médical. Bu ñu mënoon am 3 mois sax moo gën.
Mais Ci Siré, li ñu nemmeeku 2021, mars 2021, on est également au mois de mars 2023, yëf yi dafa xaw a niroo.
comme ça ñu bàyyee ko affaire bi mu dem.
Boo xoolee li sokkee tension bi tey, mooy yoon bi mu war a jaar justement pour mun a dem tribunal. Ndax loolu war na mën a empêcher également la tenue d'un procès ba muy am ay débordements yu ñu toll? Jaaral fii, fii laa war a jaar.
Waaw, loolu de moom doy na waaram fi mu ne de. Moom la waa dëkk bi yëpp di laajte de. Waa penc bi yëpp moom la ñuy laaj diggante jaaral fii ak jaaral fii. Ak Fee laa bëgg a jaar.
fee laa bëgg a jaar.
Mu indi fi coow loolu lépp. Mais bon, xam nga su fekkee Ousmane Sonko dafa doon wax ci meetingu PUR ba ne dafa am ñu bëggoon a attenter vie am. Ba tax waa force de waa Bibi génne ko par force ci wotom, dugal ko ci ab woto. Est-ce que kon du nekkul ni ñoom ñooñee waa BIP dañoo yëg wala dañoo yëkkati lu Ousmane yëgul ba faf ne ko fii ngay jaar par force? Yàlla rek a xam. Est-ce que dafa nekk ni ñoom dañoo jàpp ni su jaaree ci digg dëkk bi mën na drainer waale ay foule? Parce que boo jaaree côté université yooyu da ngay drainer waale ay foule.
Quand même foofu en temps normal sax day xat.
Voilà, peut-être que ñoom ñu jàpp ni yoon bi gën a gaaw mooy jaaree ci corniche bi. Loolu tamit li Hadj Moustapha Gueye doon wax. Yàlla rek a xam. Yàlla rek a xam. En tout cas, la ñu dundoon mars, Yàlla buñ ko dundati. Damay dégg gars yi def comparaison lañ dundoon mars moom saa yi. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal quoi, buñ ko mës a dundati quoi. Heureusement que les choses ont été contenues. Sànq bi may ñëw maa ngi xool tuuti dëkk bi. Mais j'ai comme l'impression que les choses commencent à se tasser depuis que ñu ni renvoyé nañ affaire yi. Pour man, état bi sax mën na def de l'intelligence politique. Xam nga, su Ousmane amee certificat médical, gars yi mën nañoo topp ci certificat médical bi rek. Comme ça fii ak 3 weer yi yëpp sax ñu dimbali ñu ci affaire Ousmane Sonko, affaire yooyu ñu lijjanti nag problème mu dëkk bi. Ndox yeeg les prix, le coût de la vie. Disons njàngum xale yi, suñu secteur santé bi, gis nga gars yi ngeen commencé di wax affaire grève. Dëkk bi vraiment, Ousmane wutal certificat 3 weer. Yow it gouvernement bi profité ci certificat bi nga bàyyeegum affaire yi fi na 3 weer, ndax sax au moins ñu mën a woor ci wooru jàmm. Régler suñuy problème jàmm, parce que su boobaa, xam nga lii nii, koo xam ni soo ko bàyyee mu dem, su bokkee, da lay gagné. Te soo ko xañee bokk, dëkk ci mën cee yëngatu. Waaye lu ciy pexe waay?
Moom lañ bëgg a xam de.
Très bien, xanaa négocier. Waxtaan. Waaw, non, waxtaan rek, nañu waxtaan rek, nañu waxtaan, parce que li xale yi di wax ca football ba wala ca làmb ja. Boo ko laalee, boo ko laalee, tey nga dee. Biit boo ko bàyyee tey nga dee. Boo ko bàyyee, boo ko bàyyee tey nga dee. Moom boo ko laalee, moom affaire yi jaxasoo. Soo ko bàyyeet, benn bouchée la lay def comme un ouragan. Léegi lu ci pexem sawaay, nañ waxtaan rek, comprendre nga.
Waxtaan boobu, ce sera en faveur de qui? Kan la gën a arrangé?
Sénégal lay arrangé. Non, arrangé wu leen sax ñoom, parce que Sénégal romb na leen. Saa yi Sénégal moom ak Sonko, Sénégal moom ak Macky Sall, comprendre nga. Ñun góorgóorlu loolu la ñuy bañ, c'est-à-dire que waruñu jël Sénégal teg ko ci diggante conflictualité diffuse Macky Sall ak yooyu. Ñun loolu la ñuy bañ. Comprendre nga? Lii may woote nii, du Macky Sall moo ciy gagné, wala même bu ciy gagné c'est epsilon. Du Sonko moo ciy gagné, mais Sénégal moo ciy gagné, pour que en définitive Ñu am jàmm. Mais saa yi 3 at a ngi nii dañoo sonn. Man sama tympan yi, xaw ma yéen de. Man sama tympan yi da ngay toog yu sax muy mel ni dañuy siffler si Sonko, Adji Sarr.
Séance fait, ça Ça revient tout le temps.
très bien. Très bien. 3 at a ngi nii. Sénégal demul dikkul, ndeysaan, ni ko nem si Yàlla jiba ko doon waxee, demul dikkul. Les véritables questions waxataane wuñu ko. Enjeu yi waxtaane, mais ñi ngi war a sax dem ci élection 2024. Organisation matériel élection yi waxaguñ ci. Ah, conditionnalité yi ñu ciy demee waxaguñ ci. Topp ci affaire Adji Sarr ak affaire école bi mi ngi nii. Nawetu ren. Nooru ren ngay préparer nawetu ëllëg. Déwén. Fi mu toll nii tey jii ñu waroon commencé wax nawet bu jotee, inondation yi nan nañu jéem a def ba dëkk bi du inondé. Ñu teel cee jóg. Nawet bi léegi nga koy lijjanti. Soo ko lijjantiwul léegi, bàyyi ba mu ko les premières pluies tombent mu dem. Comprendre nga? Campagne agricole bi léegi, parce que boo demee ci yenn dëkk yi Sénégal, à partir de mai, juin, non, avril rek, avril, Casamance, à partir de avril, mai day commencer taw. Donc ñu war a réfléchir nan la ñuy defee campagne électorale, affaire inondation yi nan la ñuy jëlee en pont, organisation école yi, santé bi, et cetera. Mais saa yi li fi nekk ci problème ñu war koo wax. Bàyyi ko fi. Topp sonal ñu Ousmane Sonko, Macky Sall, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang. Mais saa yi dañoo ton, dañoo lot. Kon donc man li may ñaan mooy ñu changer cap. Gouvernement bi, loolu laay tuddee négocier. Bu ñuy demee dans la légalité, am seen certificat bu 3 mois. Gouvernement bi na ci prox tool, ñu jël affaire yi teg na le. Comme ça ñun ñu mën a am un mois yoo xam ne de répit, ñu déjà ñu woor ci jaamu Yàlla. Parce que sama classe yi nga xam ne dañoo ñëw weeru ko rek ñu mën a am pour jéggalu at bi, ndax bakkaar yi bari na, ndax daw dépense, ñu mën a woor et puis en même temps li ñu war a lijjanti ñu lijjanti ko. Au moins ñu souffler quoi.
Mais tiitaange bi buñ génnee ci épisode tey bi mooy ci renvoi, moo xam 30 mars bi la wala tamit beneen date, à tout moment ak lu munti xew également procès dina am parce que retenir nañ ko ba pare. Li tiitaange bi mooy Ousmane Sonko mu war a jógewaat këram, war a dem, problème mu itinéraire yu posé waat, parce que lii mooy deuxième fois bi te nee nañ jamais deux sans trois. Bu ñu waree dem ci circonstances yu mel noonu, des deux camps, mooy le camp du pouvoir ak camp Ousmane Sonko, lan moo war a doon posture bi pour justement éviter genre dérapage yu mel nii, genre chaos yu mel nii ak désordre, cacophonie?
Ah, jamais 203. Mbaye Dieye Faye de moom bëgg na moom foofu trop. Waxee mu ne yu.
Loolu mooy tiitaange bi ñu war a dem yu mel ni xewaat encore.
jamais Waaw, absolument. Mais Ousmane Sonko de, guddi gii ñu toll nii, moom heure ay actualité am ak dayoom moo toll foofu. Président Macky Sall dama ko doon dégg muy wax sëriñ si ay citoyen ordinaire nañ. Waaye kii de citoyen extraordinaire la kon.
Ah bon?
Ah, mais xoolal rek le trait. Man des fois damay toog yaa may xalaat ma yaa ma ni non, mais Ousmane Sonko, il n'est pas ordinaire, il est extraordinaire. Xam nga lu tax? Yow benn citoyen sénégalais ñu woo la tribunal, l'école yi jànguñu wala l'école yi jot a jàng dañoo mujj tëj. Bitig yi ibbiwuñu, maanaam ville morte quoi. Économie morte tey ci te ñaata nit chaque jour ñoom la ñuy àtte tribunal te teewul dëkk bi day dox. Mu am benn nit ci ñun boo xam ni heure bu jógee léppay bloqué wu ndoo. Comprendre nga? Dugguma dans le fond de xool ak yooyu de. C'est-à-dire que ci analyse rek. Kon donc kooku saa yi mënta ordinaire quand même. Ah, koo xam ni tey jii, xoolal tey rek, maa ngi doon seetaan ci télé yeeg yooyu, mais bitig yëpp a tëj. Ah. Sama benn grand sax mi ngi ma bëggoon transfert monnaie quelque chose, ne ma mais booy foog nga xaar ba demee, ah, parce que bitig yëpp a tëj. Mais xoolal, gis nga, xam nga ñun ay dommages collatéraux nañu ci affaire yi, et cetera. Yaa ngi gis. Kon donc ba fii ba 2024, bagage yi Ousmane moom noonu la ko Yàlla bindee. Moom wax ma la sax woo. Boo ko wëlisee sax yu mel nii rek moo fa am.
Xalaatoo kon ñu dundaat yu mel noonu ci prochain procès bi?
Non, moom kañ heure bu waree, non, nii rek lay demee. Ah. Nii rek lay demee heure bu ñu ko woowee tribunal. Pour man nii rek lay demee. Ah, parce que xam nga lu tax? Affaire bee sew en fait, affaire bi moo sew. Xam nga nu mu Waaw, ci affaire tribunal bi ngeen di wax nii.
Lan moo sew?
Procès bi, mën naa wax ni c'est la dernière haie bu Sonko war a tëb Pour ñu mën a àgg nag 2024.
Mais des na beneen.
Waaw, mais ma rek. Non, boobu dee na. Boobu moom dee na yu boobu dee na. C'est-à-dire que tey jii bu ñu doon daw 400 mètres haie, ah, ñu defar 9 haies. Daanaka bu la neexee nga ni Sonko jéggi na 8 yi. Bii nag su ko jéggee rek day dem ci ligne d'arrivée ba, mooy dernière haie bi. Léegi dernière haie bi dafa am noo koy jàngatee de part et d'autre. Su fekkee da nga koy jàngatee ci affaire Mame Mbaye Niang bi, li gone yi di wax, fi mu jàpp baax.
Fi kan jàpp?
Mame Mbaye Niang, fi mu jàpp baax.
Fi mu
parce que waaw, parce que procès diffamation moom moo bindoo noonu. Gis nga, diffamation moo nekk loo xam ne buñ la ko xësee ba jiiñ, ah, ba nga ñëw tribunal, 90% da ngay perte.
Da ngay perte.
Waaw.
Kon xalaat nga Ousmane Sonko perte?
Waaw, non, man xalaatuma, dama la bëgg a expliquer rek. C'est-à-dire que nature diffamation, da nga koy comprendre. Xam nga lii nii, Mame Mbaye Niang, du Ousmane rek la mës a porter plainte. Mës naa porter plainte benn journal bu tudd L'As. Ñooñu ba ñu demee it, difficulté bi am ci diffamation, ñoom difficulté boobu nañu amoon. Dañ leen a mujj condamné. Yéen ñii seen liggéey journaliste en général moo jël le groupe Sud. Depuis 92 Sud, procès yi mu dem yëpp en diffamation, dañ ko daan te naam téye woon na ci lu dëgër. D'abord compagnie sucrière, maa ngi koy fàttaliku. Sucre roux bi. Amoon téye woon nañ ci lu dëgër.